Kandji, dafa am demande boo xamante ne amateur yi ñu ma koy laaj bu ñu tàmbalee ba léegi. Ne ma ginnaaw boo waxtaanee Kandji promoteur wala Kandji production, na nga waxtaan ak Kandji amateur. Ndax Kandji kenn gënu koo nekk amateur. Mu am ay combat yoo xamante ni dëgmal nañ ko. Loolu gars yi moo leen fi téye ba heure bi. Ah, nee nañu boo waxul ci combat yooyu du ñu tëddi. Te yaakaar naa ni loolu moom man mënu ma leen bañal loolu. Mu am combat boo xamante ne ñu ngi ko doon tudd sànq, muy Ama Baldé Modou Lô. Kandji, est-ce que yow mës nga tëgg Ama wala Modou?
Est-ce que?
Mës nga tëgg Ama ak Modou? Mës nga ci tëgg kenn?
Non, Ama mosuma leen tëgg ñoom ñaar.
Waaye tong nga ba taay seetaan leen ñu bëri.
Modou Lo dama koo seetaan mbappatu 37.
Hein?
Yaa ngi may dugal ci loo xam ne man moom laa gën a maîtriser sax que promoteur.
Looy wax ni?
Bës man ñoruma xoola, man ngësam gi indiw ma, damaa ñor tàbbi.
Bu waxu booy ñaaba.
Non, dama ne la man damaa juddoo ci milieu boo xamante ne bi làmb ki njëkk a tëgg diggante kàdd gi ak Yékini muy Moussa Mbaye ak Dame Sylla ak ku ñuy wax Pape Diagne, ñoo ma yar, ak Cheikh Ndiaye bu Faas ak Serigne Ndiaye.
Ko ñëw seetaan nga Modou Lo mbapat 37.
Xanaa déggoo li ma la wax, dama ne la man dama daa yóbbu mbër làmb man mu bëri.
Hein?
Bës xanaa xamoo ne Modou Lo mi diilitam bii ñu coow nii yàgg mbapat la commencé indi. Gis nga bi muy daan Xaadim Diallo, Assane Diouf. Mbapat la bëre Medina ba pare door a xëy dem Assane Diouf daan Xaadim Diallo.
Ndeysaan.
Day mbër moo xamante ne nag dama ko yàgg a suivre. Muy Modou Lo mi ngay taseel ci mbedd mi. Bu lay fekk ci signature bi. Nga di ko gis ci dëkk bi, bokkut ak kii dongali fekk la ci digg géew bi.
Mais man Kandji dafa am lu ma jaaxal.
Mooy?
Mooy Modou dafa daan Eumeu Sène, jël couronne roi des arènes, mu am le choix. Am le choix bëreeg Bombardier, am le choix sax bëriwaat ak Balla Gaye 2, am le choix bëreeg Gris Bordeaux, am le choix bëreeg Lac de Guiers 2. Mu bàyyi fi loolu yëpp, fekk boobu ñu ngi koy tàllal micro, mu mel ni ku def désintéressement ci Ama Baldé, ne soxlawuma ko. Nekk te ci suuf nee na pare na, dëggal na boppam. Mu bàyyi fa adversaire yooyu yëpp, te ku mu ci bëggoon bëreel dina ko am. Ne jox leen ma Ama Baldé. Promoteur bi jox ko Ama Baldé. Modou Lo lan la gis ci Ama Baldé?
Xam nga mbër
ba bëgg ba jël ko.
Ñetti mbër laa limal ñoo xamante ne bii ñoom ñooy seet ki leen neex ñu bëreeg ñoom. Muy Siteu, Modou Lo, Balla Gaye 2. Xam nga lu leen ko may? Lay topp ca seen ginnaaw leen ko may. Ak Ama Baldé, mën naa la cee booleel sax Ama Baldé, muy ñeent. Modou Lo, Ama Baldé, li tax c'était inévitable mooy Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux. Modou Lo day mën a jël Ama Baldé, lu ko may dootu neex la ci benn lamb. Te it beneen bi ci des mooy li tax combat Modou Lo ak Ama Baldé dax combat Balla Gaye ak Modou Lo, dax combat Modou Lo Eumeu Sène, dax combat Modou Lo Bombardier, mooy Bombardier yoratul benn challenge bu Modou Lo di récupérer ci moom. Su fekkoon Modou Lo dafa daan Eumeu Sène, Bombardier couronne roi des arènes, du jël Ama Baldé, Bombardier lay jël, ndax Modou Lo couronne bee ko tee nelaw. Bëre naag Balla Gaye deux fois, Balla Gaye daan ko, kon day jéem a seeti leneen. Bëre naag Lac de Guiers benn sans verdict, benn mu am victoire, kon day dem seeti leneen. Ama Baldé nag ñax loxo xal wu tàng la ci loxo Modou Lo. Bu bëggee noppalu rek da koy dem sotti ci kaas bi wala mu lakk loxom. Force day mën a bëre Baldé pour moom mu gën a nekk, mu mën a nekk ci jàmm ci biir làmb. Gis nga Gris Bordeaux bi muy jël, bi ko Balla Gaye di jël, Balla Gaye dem na ba day ñëw ci làmb sax dootu fa mën a ñëw ndax Gris. Ndax fu mu ñëwee Gris dëgg te boobu dañoo war a bëre ñoom ñaar, kenn mënatu ci dara.
Mais est-ce que yow ni nga xamee Modou Lo, est-ce que xamee nga ko noonu Ama Baldé?
Bu baax laa ko xam. Ama
Bëri na ay waaw nga ni.
Xam nga lu tax ma xam Ama Baldé? Mooy dafa lukkiku ci samay kanam. Premier combat mag Oussou Ndiaye ak premier combat kat yëpp maa ngi toog.
Kati Junior.
Ba muy doon xale bu ndaw. Ndax nag bës bul fàtte ne 2005 début 2006 laa dugg si ci làmb ji.
Booba ñii nga fi gis ñii ñëpp, man ak ñoom Balla Gaye ak ñoom Modou Lo ñoo duggandoo ci làmb. Booba Ama Baldé mi ngi bëri mbapat. Waaye dafa am fort. Xam nga Lewandowski mi nekk Bayern Munich?
Xam bu baax.
Mooy Ama Baldé.
Ci naka?
Joueur la boo xamante ne bii passe, dribble, jéggi, wekki wekkiwaat ayu ci, waaye nag il est très dangereux dans ses surfaces. Mbër mu am fort la. Xam nga muy am fort mooy bu arbitre bi sifflé nañ fi jóge. Te dafa am doole ndax xale la, te dafa am gëm-gëm. Te nag dafa côtoyé làmb, yarandoo ci keppaar ak ñoom Malaw Seras, yaroo ci keppaar ak ñoom Falaye Balde numéro 2, Jules Balde di sa mag, Falaye Balde di sa baay.
Waa léegi Ama bu nekkee Lewandowski, Modou Lo mooy kan?
Non, Modou moom dama ne la képp ku ne la yaa ko man, bàyyil ba toog ci dënn bi ba pare. Képp ku ne la yaa ko man, jàppal ne am nga soxla su toll ni màggal ak Tuubaa.
Dama jël Cheikh Niang keroog. Cheikh Niang bu Thiès. Mu ne ma ñu bëri lu ñuy wax ne Ama bëri si moom d'accordul. Nee na Ama dafa war a ni xale la, dëggal boppam, xeex ak Modou Lo, saxal xeex bi soog a bëri.
Non, Ama pour Ama pour mu xeex ak Modou Lo, attention, il faut mu jàngi boxe bu baax a baax.
Da koy fonk.
Gis nga li ñu doon waxaat tey day dellusiwaat ci techniciens yi. Jëli ji benn préparateur de boxe bu aay boo xam ne yoonam nekkul ci làmb, parce que mbër pour mu mën a dóor il faut muy xool coup. Boo gisee Gris Bordeaux danger ci xeex mooy bu lay dóor day xool coup, te saa yoo xoolut remise, buñ la dóoree mën nañ laa remise nga toog. Modou Lo soo bëggee mën a bëri ak moom, soo bëggee mën a xeex ak moom, da ngay jàngat xeex, ndax daa mën a xeex ba pare daa mën bagarre rangée, maanaam taf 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 yu mbedd yi boo ko xoolee da ngay xam ne ku yàgg a sot ci mbedd mi la.
Dëgg la.
Waaye Ama Baldé nag xam naa ne bu bis ba jotee dina indi doole ju wér ping.
Ama mun naa ëpp doole Modou Lo?
Non, gëw ma ko, waaye xam naa ne dina indi doole ju wér ping, parce que problème bi mooy ñoom ñaar seen magante bëriwul. Attention. Magante wuñ lu ko Ama Baldé di ëppee doole fuuf, wala magante wuñ lu Modou Lo di mën a dem di liggéey li Ama Baldé mënut a liggéey, wala Ama Baldé di liggéey lu Modou Lo mënut a liggéey. Te xamul tax combat bi neex. Da leen a jaral.
Dañu.
Da leen a jaral ñoom ñaar.
Da leen a jaral.
Te dama ne Ama Baldé su ma ko indi woon, dinaa ne ko arbitre sifflé neel teg def naa woon d'observation. Te arbitre ne bañ ne sifflé nga daw ne bërët songu Modou Lo.
Mu ne tekk déglu ko.
Non, round d'observation mënut a ñàkk.
Une minute.
Waaw, waaye nag bu mu ko dépassé, ndax Modou Lo moteur ab essence la yor, lu muy gën a tàng di gën a danger. Moteur bi essence lu mu gën a daw di gën a danger. Modou Lo moteur ab essence la yor, lu lamb ji gën a yàgg mu koy gën a arrangé. C'est un lutteur très dangereux, Modou Lo. Man nag dafa am lu ma xam ci moom. Li ma xam ci moom mooy dama ko topp mbapat 37. Ama Baldé mën naa ne topp ma ko mbapat. Mais Modou Lo bi muy bëri mbapat, maa ngi seetaan mbapat. Waaye Ama Baldé nag képp kuñ ne la mënu koo daan, képp kuñ ne la mënu laa daan, neel waxal say nit ne leen yéen a ngi may nax.
Yow boo indi woon Ama da nga koy ne la tekk une minute après mu dox ci kaw Modou, fu mu nekk mu fekk ko fa.
Dinaa ne ko balaa ngaa dox ci kawam moom taxawal ba pare, ndax li gën a danger mooy Modou Lo saa yooyu bëri moom boo ne bëri fi nga ko fekkoon mu tax fi mu taxawoon dootoo ko fekkaat.
Day désaxé.
Day désaxé, te soo dee bëri mbër mu mën a xeex ba pare am rapidité def nu ko neex, buy désaxé rek wóor. Donc li ci baax mooy ab observer, di xool kuy fan lay déclencher, fu muy jóge. Ndax boo gisee laaw bu dalee, laaw boo gisee bu dalee borom du taxaw, mooy fi muy jógee sori. Laaw en général ca fesse lay jóge. Bu ko defee fu mu la dal moom kenn waxatut say wax, yow moom waa suuf si ngay nuyoon, waaye waa kaw gi pare nga.
Jàppal ma jàpp, kan la arrangé?
Arrangé na leen ñoom ñaar ñëpp.
Ah bon?
Waaw.
Ci naka?
Ndax buñ jàppee ma jàpp, ñoom ñaar kenn ku ci nekk dafa mën a bëre. Waaye bu boobaa nag, ku ëpp doole, en général jàppal ma jàpp épreuve de force lay doon.
Technique de haut niveau dafa feeñ.
An kay, waaye day am foo xamante ne bii la force élimine la technique. Xam nga ponkal mu toll ni Modou Lo wala ponkal mu toll ni Ama Baldé, day am foo xam ne bu la fa téyee, technique boo fay def ba jëlee ko fa du yomb. Wala mu encaissé coup bu ko tax a bàyyi. D'une part et d'autre nag, ñoom ñaar ñëpp.
Ah, coup Ama Baldé mun na sonal Modou Lo.
Ah mais man mii dong, bu ma dóoree Modou Lo fenn fi, mën naa ko sonal. Ça ne dépend pas de l'importance du gars qui a déclenché le coup, déedéet. Ça dépend du coup bi bu ñëwee fu mu lay dal.
Impact bi ak fu mu lay dal.
Très bien. Parce que boo xoolee boxeur yi gën a danger wala ñuy jàngale boxe fi ne ay caxleer la ñu doon, xam nga caxleer?
Gaa yi sew yooyu.
Très bien. Yaa ngi fàttaliku boxeuru naar boobu meloon ni élastique di def fu ne mu dugg fa.
Dëgg la, mais nee nga ma boo indi woon Ama Baldé loo koy bëriloo, boo indi woon Modou Lo nag loo koy bëriloo?
Modou Lo moom combat di kii nu mu tuddati, waaye combat bu gudd. Moo ko arrangé ak xeex ak Ama Baldé lu mel ni Ndar ak Ndakaaru. Ndax gone bu amee benn doole bi, balaa ngaa jàppanteel ak moom wàññi ko, te ku day wàññi mbër. Xanaa xamoo ne mbër daw na ba tàyyi songu te du coobareem. Xanaa xamoo ne mbër daw na génn saako yi ba tàyyi te du coobareem. Ku bu dal yow la, dama ne la Daouda Top magi su lay doop yoroon na coup boo xam ne bu la ko dóoree ci fàmb, mas na koo dóor ndem si yàlla 10 heures, yàlla na ko yàlla yërëm. 10 heures ne arbitre bi atte leen, gars yi atte, mu ne ko soo waxut ci supporter yi ñu bàyyi xeer yi ñuy sànni, damay bàyyi.
Astafirullah, astafirullah, bul ma rey waaye.
Gis nga Tapha Gueye bi muy bëri Robert de.
Oh, ndeysaan.
Boo gisee, te dama lay wax benn affaire, làmb dafa rafle ay ndaanaan ci côté mbër, ci côté entraîneur.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga gis booy yoo xam ne la ñuy bëree, da nga naan ana entraîneur yi.
Dëgg la.
Manga bëri na fekk Mor Fadam. Day bëri moom ba léeg-léeg buñ joxee Mor Fadam ndox day jaar fii ci siiñ bi ndax da ko dóor ba mbënn.
Ndeysaan.
Serigne Ndiaye ñëw bu faas, Serigne Ndiaye ñëw bu faas ne ko pied gauche bi nga teg ci la lay bëgg a reyee, tegal droite bi. Boo gisee ñuy wax fausse garde, day am pied boo xam ne su ma ko jiitalee pour nga dóor ma jot ma, da ngay yóotu. Léegi nag soo yóotoo man ma mën a remise, soo ne bërit bu ma lay remise ngay toog.
Maa la wax lii.
Boo gisee mbër yi di doon deux pieds mu arrangé leen, mooy da ngay ñëw nu mbër ma ñëwee nga teg beneen pied ba ca des.
Waaw, contrecarré ko.
Mais nag day am ñoo xamante ne bii buñ tegee pied duñ mën a gauche. Moo wax la mbër mu mënoon a xeex ci làmb te nekkatu fi. Sentel bu Lansar.
Waaw.
Gis nga Fi mu la dóor dafay déplacé dem taxaw feneen, booy daw di ñëw muy kuuyu di la day mel ni A44 doolu yëngu.
Champion ngi noonu. Mbaa du mooy bu naa ma rasta.
Ak xamoon nga Puy 2, mbër mu ñuy wax Puy 2, xamoon nga ko?
Xam bu baax, te mu bëri Yékini.
Gis nga Puy 2 yoroon na gauche boo xam ne kum ko dóor kenn waxatu say wax. Ah non, yow tamit dama ne lambi démb.
Waaw.
Dañuy delloo si waat.
Ndeysaan, Tapha Gueye Robert 2 bi nga ko tuddee sama yaram dafa daw ndax boobu image bi dama ko yor.
Xam nga lu tax lu ma la bëggoon wax ca combat booba, Mohamed Ali dafa xool Robert bu Robert di bëre, moo Mbaye Guèye dafa xool Robert su Robert di bëre, day gis ne Robert day suul benn tànk bi, mais diggante catu baaraam bi ak bopp bi day du ligné nii lay def, day biir. Léegi su Tapha Gueye su mu gis ne Robert suy bëri soo xaasee day biir. Léegi au lieu mu yóbbu yaram bi, du yóbbu yaram bi, li dale ci dënn bi ba ci bopp bi lay Robert di téenal. Mu ne Tapha Gueye soo ko bëggee dóor mu daanu, da ngay yoot sa tànk ba joggi ci tànkam, joggi tànk bi nga xam ne soo ko xaasee mu dem, même su defee retrait de corps day dellusiwaat, buy dellusiwaat nga dóor ko.
Moo tax Tapha Gueye dafa miimi rek.
Day yor tànk Benn tànkam teg ko ci tànk Robert.
indi coup bi.
Ne xaas Robert di dem, mënatul dem, mu del siwaat, mu dóor ko ci mâchoire. Keroog Tapha bi mu dóoree Robert mu daanu, moom ci boppam dafa jàpp ne Robert dee na.
Robert jóg na di doxaat sax di daanu.
Bi. Te dama lay wax leen, gis nga gàllaaj da cee mas a bokk te da cee bokk ba léegi. Est-ce que xam nga ne Est-ce que xam nga ne Pape Cissé bëri na ak Rock Mbalax?
Ñoo ànd.
Saa yu Rock Mbalax jubloo xibla, Pape Cissé du ko gis. La illah, da koy dóor ba génn, Pape Cissé dóor yëg ne dóor nañ ko. Keroog Balla bi dafa dem wuti am kii, na ma Yàlla baal ci wax ji, gars yi ñu baal ma, am saw xëpp ko Rock Mbalax.
Pour toj gàllaaj yi.
Pour toj gàllaaj ji, waaye booba des fois nag kii lay doon, nu mu tuddati, waaye kii lay doon, garab gu war a doon penc law bi du ko gis ba koy dagg.
Mais beneen combat boo xamante ne fii jël naa fi ay kàngam yu bari ñu ciy wax, mais ba léegi combat boobu da leen ñu bari daal énigme la ci ñoom, muy combat Balla Gaye 2 ak Bombardier. Ba léegi man gisuguma ku ma wax Balla Gaye nu mu ab war a aborder combat bi. Ñoom daal dafa mel ni premier combat ba da leen xaw a dépassé ba léegi.
Waaw, xam nga Balla Gaye bi muy bëri Bombardier bu njëkk ba. Booba soo xamee Balla Gaye, da ngay xam ne c'est pas le vrai Balla Gaye. Parce que booba bu amoon staff ba mu war a am, wartoon a jël Bombardier ci moment booba. Parce que ci côté wér-gu-yaramam, soo xoolee mbër mi, da ngay xam ne indiwu fi benn état. Ba pare, xam nga mbër, entourage dafa fort ci moom. Psychologique dafa fort ci moom. Donc il faut que l'athlète soit bien psychologiquement ba pare. Te bi muy dem di bëri jéeg Bombardier, psychologiquement il n'était pas prêt. Balla biñ naan feebar naag feebarut ak pare na ci làmb ak parewut ci làmb. Dama weranteeg sama ay gars yi, dama leen a wax ne leen, gars yi ne ma may leen benn mbër doo nga mën a defaat mbër Balla Gaye. Ñu ne ma kan la, may leen Modou Lo.
Am na solo.
Ndax booba damay bu Balla Gaye jëlee Modou Lo, lim koy jaral du ko jaral ci yeneen mbër yi.
Yow Kandji, xanaa da nga placé woon ay micro réunion bi ma jógee, loolu de wax naa ko fa ci réunion ba, am na ko fa wax, nga baal ma, ci réunion ba dégg naa ko fa.
Ma ne. Apprenti bi, benn pas apprenti dafa romb beneen apprenti boo xam dafa yàq biir bi da doon daw, mu yàq tubéy ji. Mu toog ci dex gi di raxasu. Saa yu raxasoo raxasuwaat, bu defee ñëwee bay sentir ne xet gaa ngi ci des ba tey. Paa bi ne ko booy, mu ne ko waaw, mu ne ko demal wuti am ngañ, am ngañ yi, xam nga ngañ yi.
Waaw.
Mu wut ngañ bi mu ko ci raxasee ba mu set, daal di làmb dëjut dara, mu ne paa bi lii moom du xam ngañ, yàgg fóot la.
Bismillah. Ñëwal ma ci Balla Gaye Bombardier.
Gis nga Balla Gaye ak Bombardier, dama lay wax ne la bu ñuy bëriwaat. Balla Gaye dafa day mbër moo xamante ne bii, dama lay wax benn affaire, mbër la moo xamante ne bii du dubale say baayam, déedéet. Moom ci boppam Yàlla da koo may doom. Parce que Balla Gaye dàqu na bëri, moo dàq bëri papaam. Balla Gaye, c'est un fin athlète. Te bu gauche bi jàppee day bëre, te dafa mën a bëre. Te dafa am ndoxtu, maanaam day yëg. Moo tax ma jàpp ne challenge bi mu am ci Bombardier mooy moo ma daanoon fayu naa. Te Balla, ku ne xam na ne jamono jii ngay wax ak man, commencé waat naa amaat beneen gis-gis ci làmb bu mu ci amoon ces deux dernières années. Parce que À un moment donné, soo xamee nit, da ngay xam ne mbër mii dafa mel ni ko commencé découragé.
Dellusiwaat na.
Waaye soo ko xoolaatee nii, da ngay xam ne kii dafa am lu mu doon xalaat te tiyaat na ko. Te xel mi dafa dal. Bombardier nag, combat boobu mën naa bëriwaat ak Balla Gaye, mais gëw ma ne Bombardier ay temps am lam daan def ci làmb dina ko ci def fi nekk nii. Amatul benn challenge. Ñoom ponkal yooyu, ñaar rek ay tax ñuy bëri: couronne roi des arènes wala xaalis bi. Gis nga Modou Lo mii. Damaa mas a bokk ci ñi xam ñi gëm ne dina jëli roi des arènes.
Lu tax?
Xam nga Modou Lo, Balla Gaye, Cristiano Ronaldo ak Messi la. Kii daa am don ci football, kii lu mu am joma moo ko may, fullaa moo ko may ak gëm-gëmam.
Ndax Modou Lo bi muy door a commencé, li gënoon nekk handicap am mooy taayam ak tuutiwaayam. Muy gëm di xuus di ñëw, muy gëm di xuus di ñëw, muy gëm di xuus di ñëw ba tey Yàlla def li mu def. Balla Gaye 2 nag am Messi la, moom dafa am don wu football, dafa am don wu bëre. Moom fu mu la jàpp day bëre. Moo tax ma xalaat ne combat Balla Gaye ak Bombardier du doon combat bu bëri enjeu trop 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 trop.
Yow da nga bëgg a wax ni ba Bombardier amul challenge ci combat bi, kon da nga bëgg combat bi day yomb ci Balla Gaye, yombal nga ko, yombalal nga ko Balla Gaye de.
Non, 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 lamb moom dama lay wax leen, képp ku ne maa ko xam ne ko ba dimanche. Ndax chaque jour nga génne stade ne la lii de ku ma ko waxoon ma weddi ko. Waaye man à mon avis gisuma ci challenge bu war a tax Bombardier rey ci boppam. Te Balla Gaye, dama lay wax benn affaire, couronne bi ci Modou Lo moo ko tee nelaw.
Bu Bombardier pare 100%, Balla Gaye pare 100%, Bombardier ñëw indi état.
Xam nga lu tax muy metti? Mooy Bombardier li gën a danger ci mbëri la mooy kenn ëpp ko ci sëriñ.
Ah.
Bombardier du indi sëriñ ñu ndaw ci làmb.
Lan ngay wax ni?
Maa la wax lii, du indi sëriñ ñu ndaw ci làmb. Sëriñ dëggantaan jaay lay indi ci làmb. Est-ce que xam nga ne làmb takkaay yee bëri mais sëriñ yombu ci?
Bu ma dalee live ba tey de, li ma dégg tey musuma ko dégg. Waaw gars yi, Kandji de duñ ko mën a, duñ ko yemale tey, duñ ko yemale tey, parce que Kandji dafa wax lu am solo loo xamante ne il faut ñu gën ci débattre, il faut ñu gën a waxtaan ak moom, parce que ñaari combat rek la ñu laalagum ak moom, Modou Lo, Ama Baldé, dugg ci Balla Gaye 2 ak Bombardier, far connexion bi tëb. Donc dañ leen di joxaat rendez-vous incha Allah très prochainement ak Kandji Production.